Yéenekaay yi dama koy tàmbalee ak L'Info. La mu informé tey jile nee na bonne nouvelle pour les retraités, à la retraité yi ak yokk ga ñu yokk ci seenu wàllu pension, lu toll ci 100 boo jël 10 daal dinañu ko ca dolli ca l'IPRES, bu ñu sukkandikoo ci Info mi ko informé ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Quotidien. Moom Le Quotidien dafa ñëw ak ñun ci wàllug parrainage gi. Nee na ancien chef de gouvernement recalé, petit modèle, Ndéné Ndiaye, Abdoul Mbaye et Mimi Touré hors course, Idi et Boun Abdallah Dionne échappe à la guillotine. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo di premier ministre di PM, mu def ci benn jeu de mots, def PM, maanaam premier ministre, waaye petit modèle la leen daal di tuddee. Moom Le Quotidien ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Vox Populi. Moom Vox Populi la mu xëyee tey nee na Conseil constitutionnel, 21 ci ay candidats, waaye tamit 93 ci 93 yi ñoom daal dinañu survécu, daal dinañu dund, maanaam 21 candidats sur les 93 ont survécu au parrainage. Ci 93 yi ci ay candidats, 21 ñoo ca daal di dund ci parrainage gi ba fi mu nekk nii fas yéene nañu mën a bokk ci élection yi ñu jëm. Vox Populi loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Sud Quotidien. La mu xëyee tey nee na contrôle et régularisation des parrainages, les candidats forcent le passage. Yenn ci ay candidats daal dinañu forcer rek ngir mën a jàll. Bokk na ci Idrissa Seck, Malick Gakou, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao. Toujours en lice, 12 candidats régularisent leur parrain rejeté. Rose Wardini rejoint Anta Babacar Ngom dans la course. Mimi Touré, Abdoul Mbaye, Souleymane Ndéné Ndiaye, Bougane recalé. Ñoom ñooñu leen la ñu daal di recalé, ñeneen ñi si des daal di nañu jàll. Moom Sud Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Walf Quotidien, nee na régularisation ba tey ci wàllu parrainage gi, journée portes ouvertes. Ginnaaw ba ñu tijjilee seen porte, seen i buntu, waa Conseil constitutionnel ci yembal yenn ci ay candidats ngir ñu mën a bokk ci élection yi ñu jëm. Walf Quotidien ñëw na ci ñun di ñu ci leeral, nee na daal Idi moom forcé na nag ba daal di jàll ci yenn ci ay parrain ñu leen validé wul, fexe nañ ba validé ko rek mën a jàll. Ñu dem ci Les Échos. La mu écho tey jii lay nee na 12 miraculés passent, trois anciens PM à la trappe. Lu toll ci 12 ñoo xamante ne nag daal di nañu fexe rek ba am ndimbalu suñu borom ba jàll, waaye ñett ci ñoo xamante ne nekkoon nañ fi ay premier ministre daal di nañu des ci lantinoor gi. Moom Les Échos ñëw ci ak ñun ci xëtam bu njëkk. Macky dope les lions à bloc. Jamono ji président de la République Macky Sall daal dina nag soññu ak jaaj ji ñi nga xamante ne ñoo di gaynde Sénégal yi, ba pare nag ne leen rek dem leen wuti ji ndam li, jëli ko indiwaat ko incha Allah. Les Échos ñëw ci ak ñun ci xëtam bu njëkk. Enquête la mu enquête tey jii nee na les secrets de leur réussite. Ñii nga xamante ne jàll nañu, fan la ñu jaar ba jàll? Moom secret bi la ñu daal di révélé, di 11 ci ay candidats yi passé ci ñaareelu tour bi. Moom journal Enquête loolu enquête tey. Le Mandat la mu mandaté nee na Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2024, manko wuti waat ndam li, noonu la ko daal di tuddee. Macky Sall met du prix sur un deuxième titre. En tout cas def na ci lu bëri loo xamante ne nee na bu ñaareelu étoile bi ñëwee dina leen buñaa buñaa gu mucc ayib. Le Mandat ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di Le Témoin. La mu xamle tey nee na fin de la loterie des parrainages, le Conseil constitutionnel tire 21 coups de canon. 21 ci ay tir nag la daal di def, di ñañ ca bàyyi ñu jàll, ñeneen ña ca des moom des nañu ca lantinoor ga. Le Témoin loolu la témoigné, nee na L'Observateur, recalé et destin piégé. Ñii nga xamante ne dañ leen daal di calé ak seen ëllëg ci wàllu politique, fan la ñu jëm? Certains seront contraints de quitter l'espace politique. Ñeneen ñi moom dañu war a rek far doxee fa rek tar tarkalla bàyyi politique. 21 daal dinañu jàll ci lantinoor gi, waaye en attendant prochain obstacle à franchir, ñu xaarandi beneenu ndëgg sërëx bu ñu leen daal di tegal ba xam dinañ ci muccam déet. L'Observateur ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk, Macky et Lion, le match de grandeur. Ñu dem ci Source A. La mu ressourcé tey gi lee nee na grande première au Sénégal, une femme envoyée au Congo pour diriger une opération de maintien de la paix. Benn kenn ku ñu yabal ca Congo nekk soxna ngir mu mën a doxal mbirum jàmm. Source A ñëw ci ñun ne lu njëkk la nag ci Sénégal ñu yebal jigéen ngir mu doxal mbirum jàmm, jiite wàllum takk der, maanaam ñiy yëngu ci wàllu kaaraange.
Au cimetière des déçus. Ñu dem nag ci armeelu ñi nga xamante ne dañoo am gàcce, gàcce gi nga fa nga xamante ne fa la gàcce yam. Moom Source A noonu la ko jundee. Nee na daal ñu dem seeti ñi nga xamante ne gàcce la ñu mujjee ci liñ doon doxal ak liñ doon amal, liñ doon wax ak yëpp. Source A, armeelu gàcce, waaw, armeelu gàcce gi mooy wàllu parrainage gi ak fañ ci mujjee, ñi nga xamante ne yaakaaroon nañ ne bu ñëwee dañuy ñëw rek jàll. Mimi Touré mu nga ca, Abdoul Mbaye mu nga ca, Bougane Gueye Dany mu nga ca. Ñetti ñi daal la fësal na seeni nataal ak ñeneen ña ca des. Source A loolu la xamle tey ci xëtam bu njëkk, armeelu gàcc la leen xamle. Las nee na Macky gonfle à bloc les lions. Macky moom mu ngay jaaj ji ñi nga xamante ne ñoo di gaynde yi ngir ñu mën a uti ji ndam li indiwaat ko. Koulibaly: nous sommes prêts pour la reconquête du titre. Moom Kalidou Koulibaly nee na ko pare nañu ngir nag indiwaat ndam li. Journal L'As loolu la xëyee tey. 3 PM trépasse. Journal bi xamle nañu ko, critique critiqué, nee na en tout cas si jiit d'anciens PM, ñeneen ci ñi nga xamante ne doon nañu ay premier ministre, tey dañu daal di kale. Moom journal Critique loolu la critiqué. Tribune ne les hommes du système passent, les anti-systèmes trépassent. Ñi nga xamante ne ñoo bokk ci système bi, ñoom jàll nañu, waaye ñi nga xamante ne moom dañoo anti système, maanaam d'accord ñu ci ndoxalin gi ak système bi, ñooñu lañu daal di segg. Mu lim ci Bougane Gueye Dany, Ousmane Sonko ak Abdourahmane Diouf, docteur. Diomaye Faye attendu le 20 janvier. Le 20 janvier ca Conseil constitutionnel la ñu koy xaar. Moom it mbaa du ndëgg sërëx jooju dafa nar a daal di des. Tribune ñëw na ceeg ñun ne ñu ngi cey xaarandi. Ñu dem ci lii Quotidien. Le Sénégal est une terre de paix et de liberté chère à la presse. Moom journal bi xamle ko ci lancement wup presse francophone, assise de la presse francophone, di 50e assise bi ñuy amal fii ci Ndakaaru, ak kàddu yi président de la République Macky Sall. Nee na nag Sénégal suufu jàmm la, suufub liberté, lépp lu jëm ci wàllu yëg fësal xibaar ak waaye nag jaarale ko ci yoon. Lii Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Waaye journal bi loolu la xam ne tey 21 candidats va valider, 72 recalés. Ñu dem ci Dakar Times ci wàllu ca France ak kii ñu fal mu doon chef gouvernement du premier ministre di Gabriel Attal, nouveau chef du gouvernement. Le lobby homosexuel prend le pouvoir en France. France jamono ji ak kañu teg ca bopp ba di njiital gouvernement ba, nee na nag mbirum ngóor jigéen gi nekk na lu ñu daal di fulaal foofu ba nar a indi boo moytul yeneen i jeexital. Dakar Times loolu xëyee tey. Le regard de l'Afrique sur le premier ministre gay. Nee na nag Afrique ban xar ban gët lañ ci daal di tijji, lan moo ciy seen xalaat ci premier ministre ba ñu fal foofu la ca France mu doon kii. Ñun kay nañ fexe rek ba sunu réew buñ fi kii buñ ci def la réew jàmbur la. Waaw, mbaadu lu fa xew rek.
Waaw, man day diggante France ak Afrique fii si Sénégal moom am na différence de, ndax ñee dañoo nekk ñu weex, ñii nekk ñu ñuul.
Waaw.
Kon wax dëgg Yàlla, affaire bi war naa mën a am différence si digal boobu.
Mën naa am.
Ñun ak ñoom bokkuñu dundin.
Waaw, kon Afrique moom bu ko neexee daal mën na doxal ay mbiram.
Bu ko neexee Moom mën na doxal ay mbiram.
Bokkuñu kër.
Déedéet, bokkuñu kër.
Mu ngi noonu, waaye dafa mel ni
ñoo bokk ëtt nag, waaye bokkuñu kër de.
Bokkuñu kër. Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Bés bi le jour loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk: rationalisation par le parrainage, effet secondaire, jeexitalu lii di parrainage gi ak 21 ci ay candidats. Journal bi ñëw na ci ñun, défi de l'organisation matériel, 14 milliards en 2019 pour 5 candidats. 14 milliards la ñu utiliser ci 2019 pour 5 candidats. Léegi Oustaz Mactar, tey ñu ngi naan ay 21 candidats wala lu ko ëpp, ñaata milliards lañ nar a utiliser pour élection yi? Diomaye Faye nekk troisième candidat bu Sonko bi passé, moom jàll na. Aly Ngouille Ndiaye, Boun Abdallah Dionne, Mame Boye Diao, les rebelles du Macky face à Amadou Ba. Ñi nga xamante ne ñoo rebelle wu ci Macky ñoo war a jàkkaarloog Amadou Ba, ndax bokkuñu jëmukaay. Mimi ak Abdoul Mbaye, Ndéné Abdourahmane Diouf, Bougane Gueye recalé. Ñii ñoom la ñu recalé. Waaye xoolal yow, 21 candidats, 5 candidats rek, 14 milliards dépensé nga ko 2019. Ren yaa ngi ci 21 candidats te jeexagul ak leneen la ca des. Xoolal koppar yi nga nar a utiliser waat pour mën a organiser élection 2019, 5 14 milliards. Kon 2024 moom xam naa ne 14 milliards yi moom bu moytul mu daal di ëppi loxo.
Wala ay lu ñuy waxtaanee la, wala maanaam dañ koy dalalee xelu nit ñeeg, wala du duufal seen palmarès la daal.
Ah, moo am.
Instant bi moo fi ne. En attendant ñi ñuy seggali, xam nga dañuy dépenser xaalis bu bëri, ay milliards pour organiser élection yi. Léegi élection yooyu ñuy organiser nag, lañ cay def ci milliards, 14 milliards. 2019 waxoon nañ ne cinq candidats yi rek dajale woon nañ lu toll ci 14 milliards. Léegi tey ñu ngi ci 21 candidats. En attendant ñu segg ñi nga xamante ne peut-être am na ay wàllu justice bu yoon ak fu ñu leen mën a kale. Tey ji ñu ne jeexital gi, est-ce que du ëpp kon 14 milliards yi? Kon est-ce que du nar a triplé wala quadruplé xaalis la?
Léegi man li ma bëgg laaj mooy 14 milliards yooyu ci candidat yi bokk lay jóge?
Waaw.
Wala maanaam ci keesu état pour mu organiser élection bi?
Bokk na ci ñoom seen wàll mu ngi ci, ndax dañuy joxe caution. Ku ci nekk yaa ngi joxe 30 millions ci candidat yi. Waaye tamit état bi dafa am budget boo xamante ne teg na ko pour organisation élection yi. Donc noonu la demee. Bés bi le jour di ci am xalaat di ko yëkkati ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. En tout cas koppar yu takku la. Direct News moom la mu def direct, nee na jamono jooju acte de naissance, un droit pour l'enfant et un préalable à sa scolarisation. Jëm ci wàllu acte de naissance ak niñ ko war a taxawalee ci xale yi. Moom Moustapha Ba mu ngi bëgg nag ci ndaw ñi ñu gën leen taxaw, maanaam tuuti tànk yi ci seen wàllu nekkin. Moom Direct News loolu xëyee tey ci xëtam bu njëkk, suñu sukkandikoo ci yenn ci ay rapport ak ci ay chiffres. Wàllum tàggat yaram lay dem. Balaa ma dem ci tàggat yaram, naa dem ci Le Soleil wala ñu dem tàggat yaram. Ay ca stade nee na capitaine Koulibaly manko wutiwaat ndam li. Moom la daal di yëkkati ginnaaw ba état bu Sénégal joxe ko drapeau bi. Moom Aliou Cissé fas yéene jiite ay gayndeem ñu war a dem ca Côte d'Ivoire ngir Coupe d'Afrique des Nations bi ñu war a tàmbali fii ak ay fan. Les Lions arrivent à Yamoussoukro à 21h35. Démb la ñu daal di départ, 21h35 war nañu fa daal di yegg. Nekk benn promesse tamit bu président de la République Macky Sall daal di teg ci kaw taabal ji, ne leen bu ngeen indiwaatee beneen médaille, beneen étoile, dinaa leen neexal. Moom la Soleil sax di ko ci feelu, nee na nous vibrerons au rythme de vos buts. En tout cas dinañu daal di bànneexu ci but yi ngeen fas yéene dugal foofu le ca Côte d'Ivoire. Macky Sall au Lion du Sénégal, nous vibrerons au rythme de vos buts. Journal Le Soleil loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Loolu moo gën a fees ci boppu yéenekaay yi ni saa ginnaaw bàkk bi ma ñëw ak yéen ci la.